Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sama mbokki commerçant yi nga xam ne ñoo nekk Touba, ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, waaye di leen mastaw. Ñoo ngi mastaw mboolem commerçant yu mag yi ak yu ndaw yi, ka fa njëkk ba ki ci mujj, ka ca ëppale ba ki ci gën a néewle lu mu yàqule, wala ka nekk ci wetam, wala ka nekk ci wàllam. Ñoo ngi leen mastaw di mettit lu xew-xew bi te di leen muñloo dogalub Yàlla bi. Xam ne ay jullit lañ, ay jullit ngeen, te yéen commerçant yooyu nga xam ne yéen a nekk Touba, ñi ci bari ci yéen ay borom yi xam-xam lañ. Xëy na ñun dañoo nekk ci daaray àlliwa ji, ñoom ñu nekk ci daaray marché bi, waaye dañ leen di fàttali rek waxi borom bi subhaanahu wa taala jim ne: wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi wal juuci wa naqsin min al amwali wal anfus wa thamaraati wa bashiri sabirin. Yàlla bokk na ci natt yi nga xam ne dafa wax ne dana ko natt ab jullit, mooy alal juy dem. Yàqule alal ci lakk nag metti na, waaye def leen ko ak sant Yàlla rek. Xam ne te Yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jaal ko mbaate ku muy baal. Bu Yàlla dogalee ngay wut nekk ci dëkk bu sell boobu, dem ba mujj yàgg lu mel ni dal la, def ko ak sant Yàlla rek. Sant Yàlla te def ko mbégte, doonte metti na. Ndax sama borom kat moo wax ci Alxuraan ne: ndax da ngeen a jàpp ne da ngeen naan gëm na, gëm nañ rek léppi baax? Da ngeen di gëm ba noppi Yàlla di leen fitnaal. Waaye ab jullit su ko Yàlla nattoo mu muñ, Yàlla yokkal ko ca ay xéewalam, sippil ko ca ay bàkkaaram, yëkkatil ko ca ay darajaam, ba noppi fay ko ca ëllëg yowmal xiyaam. Su la joxee xéewal nga sant it, mu dolli la rek. Kon ñi ngi leen di mastawu coona, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla jox lu gën li ngeen demle, ndax metti na. Ay xale yu ndaw yu doon wut ñoo tàmbali, ñoo xam ne dañoo tàmbali woon di xoslu ndànk-ndànk rek, ndeysaan, doon lal ci tali bi, lépp dem. Waaye lépp daal, yal na leen Yàlla may xolu muñ te jox leen lu ko gën ci barkeb Alxuraan. Te ngeen gëm ne dara wëralu ko rek lu dul dogalub sama borom dong nag, amul benn sabab lu dul Yàlla la neex rek mu dikkee noonu tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.